ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mbokk mi, ñu ngi siyaare.
Waaw, sëñ Cheikh, ñu ngi delloo ziar bi.
Maa ngi ci jàmm baax.
Alhamdulilah.
Naka waa foofu?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Gëj naa laa dégg de.
Waaw, ñu ngi nii rek.
Naka Vélingara baa mi ngi sedd?
Waa Vélingara ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi ci jàmm baax.
Alhamdulilah.
Ah, ba jàmm?
Waaw, jàmm la, jàmm la, jàmm la kay.
Ah, kon
macha Allah, dañ doon séntu weer fii.
Ah.
Waaye ku ñuy wax Modou Diaw.
Modou Diaw.
Nee na ma gis na ko.
Ah, gis na ko.
Fii ci quartier bu ñuy wax Nasrullah.
Nasrullah.
Waaw, weer yi feeñ na daal.
Ah, weer bi feeñ na foofu. Ah, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Moo tax nag ma ne woon naa la woo wax la ko.
Waaw, lu baax nga def sax kay.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Wala ñu wax.
Yàlla na Yàlla dolli jàmm. Ok. Ismaïla.
Waay, Pap.
Ah, léegi daal la ma ustaas bi woo.
Waaw.
Vélingara.
Vélingara, waaw.
Nee na ma weer bi feeñ na.
Ah, weer bi feeñ na, alhamdulilah.
Waaw, kon incha Allah bu ñu xëyee rek dañuy daal di woor.
Incha Allah.
Léegi dama bëgg nga dem wool ma xale yi.
Waaw, ñoo ñëw si, waaw.
Waaw,
incha Allah, waaw, xaaral ma dem woo leen ko.
Waaw.
Mooy dernier délai.
Ah, gis nga de.
Waru gàlle laa koy def de.
Yow moom amoo jom, mosoo am jom.
Moom koor gi de moom dañ koy kii, Yàlla dañuy muñal moom.
Suba dinañ woor bu neexee Yàlla.
Yàlla nañu comprendre, dañuy muñal. Xëy di ñàkk dank ceeb du lu may man de.
Di nga ko def de.
Mais di nga ko jéem.
Ah, yéen ay mag ngeen, yéen majeur ngeen, man kii mu ma bàyyi ma dank rek.
Non, kon yàggul, ay benn weer la yàggul.
Te paa bi la fekk paa bi di fi nekk, yow di nga woor.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Frère. Allez.
Ismaïla.
Gise.
Loo mel ni
Wos. Baay nga xam.
Boo kii dafa yiw bokk.
Kii di koy baag rek la ma jox.
Kii moo ma yónni woon de, sama papa.
Sa papa.
Paa moom ay woote la bëgg moom.
Papa. Wax naa la njaboot gi de.
Ah, ñu ngi ñëw.
يا رسول سلام عليك يا
Yaa ngi am jàmm.
Sant bu baax. Yéen ci jàmm bu baax a baax.
Te da ngaa sañ sax.
Waaw, man moom damay sant Waaw, c'est la fin.
Waaw, nii la.
Waaw, neen dem.
Sëy yow doo wàcc
Ah, bàyyi ko mu toog, moom xale la, xamul dara, bàyyi ko. Waaw, yéen a ngi si jàmm bu baax.
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Waaw, maa leen woolu woon de.
Waaw.
Oustaz Modou.
Ba jàmm.
Oustaz Modou ba ci Vélingara. Moo ma woo léegi. Loolu ma wax ni ma weer bi feeñ na foofu.
Ah, alhamdulilah.
Waaw.
Sant Yàlla kii rek muy xew ñu si waxtaan rek.
Ah, waaw, yéen
Waaw, fekk naa ñu ciy waxtaan de.
Waaw, weeru koor moom dañ koy namm quoi.
Waaw, weeru koor dafa bokk ci lu am solo sax, daa am solo.
Lu baax la, macha Allah.
Waaw. Tey nag dama bëggoon a ñëw wax ak yéen ci weeru koor bi.
Waaw.
Weeru koor bi farata ci. Am na kii moom Ousseynou.
Ah, Wos mu ngi woon néegam di nelaw de.
Ah, luy wës?
Wos rek.
Ousseynou laa wax.
Mooy dàkkantal moom.
Wos kooku, Wos dañ koy pa kooku.
Kooku xam nga rek jaataar la mooy loolu.
Ah, man ma tuddee
Moo tuddee boppam, moo tuddee boppam Wos de.
Xaritam yi la rek. Sànq pourtant bu kii di woore muy néegam.
Kooku ay rab rek la def si boppam.
Àndandoom yooyu noonu nag ngeen di xefee waxtaan ak ñoom ba mu bàyyi ko, ñooñu baaxul de.
Ñooñu mooy loolu, ñoo koy poussé su lu nekk.
Ñoo koy poussé su lu nekk.
Ren sànq rek ñuy waxtaan si koor gi, xam naa góobu mu woor bay ba après nga
Nga wax ak moom daal.
Waaw, xam naa après bu leen demee da ngeen ma koy woole.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, bëggoon na tamit nga fàttali ñu si weer chaque année rek nga fàttali ñu.
Waaw, wax nga dëgg, nii lañ ko daan defee nag chaque année. Waaw, nii lañ ko daan defee. Weeru koor nekk lu am solo. Te yéen tamit ñu baax ngeen, comme que yéen seen xel a ngi nekk ci woor rek, mën ma leen fay. Weeru koor ñaari farata la am. Farata bu njëkk bi mooy comme nga ni am naa yéene woor weer bi.
Wallaay wallaay.
Loolu mooy farata bu njëkk bi.
Yéene gi, yéene gi.
Wallaay.
Waaw, mooy yéene gi. Képp ko am te ni bëgg ngaa war rek danga koy yéene, loolu mooy farata bu njëkk bi.
Wallaay.
Bu mujj bi mooy fegu bi. Nga xamante ni bëgg ngaa woor te nga xamante ni du yàq sa koor.
محمد نبينا